Asalaamaaleykum, maa ngi nuyu ñëpp. Gis nga lii nag, dama ñëw pour wan ko nit ñi rek, waaye waruma ko woon sax wax. Waaye nag xam-xam moom xam-xam la rek. Li bon rek mooy di si def lu bon ak di ci def loo xamante ni waroo ko sa woon a def. Waaye nag nit sañ na, bu la nit naree def lu bon nga def ko ko moom, ku ne sañ nga loolu. Gis nga gàllaaj bii nii ma leen di wan nii, daf si am nit ñoo xamante ne nii boo jotee ak ñoom si dara wala ngay xëccoo ak ñoom si dara, dañ lay rey léegi, wala boo bàyyiwut yow da ngay dee, wala boo bàyyiwut da nga gis di def ay accident ak lu ne danga si dugg di ko def. Gis nga aliwoo bii xànjar la, boo bindee dafay dem. Gis nga aliwoo xànjar, aliwoo bu yéeme yéeme la boo xam ne ku xam dara du ci bind mukk muy ñàkk am. Gis nga tey jii nii bu ko boo jotee ak nit bi, nit bi dafay dem mu utu perkaal boo xam ne mës nañ see def néew, mu dagg si tuuti daal di indi itam perkaal bu xonq mu indi. Gis nga sondeel bi dañ koy damm, damm bu njëkk bi ci la ngi def perkaali néew bi, moo nekk nii, damm damm bu njëkk bi ci la ngi def perkaali néew bi. Léegi gis nga perkaal bu xonq bi si damm damm bu ñaareel bi ci lañ koy fas. Yow yaay nekk nii, kiy xëccoog yow te nga bëgg koo rey wala mu bàyyi wala mu gis lu ko jommal mu ba, moo nekk nii. Gis nga tàkk-tàkk bii ngay gis nii, feeg ma ngi tàkk di jege morso bi rek, ki ngay xëccool ci ay xat-xat rek ci lay nekk. Bu bàyyiwul nag, bu tàkk-tàkk bi wàccee ci morso bii nii, dama bëggoon sax mu wàcc ba ci morso bi ma wan leen. Gis nga bu wàccee ba ci morso bi, gis nga ki nga xam ne moom mooy def gàllaaj gi moo nekkaat nii si suuf. Gis nga waaw, morso bii nekkul morso bi neen de, luñ si fas la ba baax, turam lañ si fas, jat si lañ si jat, ci ay jalang la, liggéey ak ay jalang la. Ku xam jalang xam ne jalang ay jinne neen la, rey la léegi si ay jalang, mateewul sax naan ndox. Gis nga mu ngi takk, mu ngi jeex, dama damm baa ngi jeex. Gis nga safara bi lu mu lay gën a jege ngay gën di nekk ci ay xat-xat. Léegoo léegi loolu dafay am, léegoo léegi nga xëccoo ak nit, booy xëccoo ak nit, dégg nga, ngay xëccoo ak moom, yaa ngi may dégg, nga am gàllaaj bu bon boo def ci li ngay xëccoo ak moom, moo xam suuf la wala moo xam bërëb bu liggéeyekaay la, nga def ci gàllaaj bu bon goo xamante ne nii moom dafay feebar rek. Waaw, moom waa ji dafay feebar rek, da ngay gis ne day feebar, feebar yi bona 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 bon lay feebar. Waaw, yaa ngi gis buy feebar, bu amul ku ko dimbale laayee ko biir ne ko baal rek dafay dee. Waaw, gis nga bo day yegg si, gis nga day dem ba yegg si lakk-takk bi, bu takkee ba yem si fu damm fi, dafay yegg si perkaal bi nga xam ne dañ si defoon néew, fas la si, fas si sa tur, day lakk. Gis nga takk bu xasee ba lakk ba ñuul moom nit mënatu laa defar ba nga dund ci kaw suuf, dee rek. Ah, li loolu dafay am léegi léegi nga xëccoo nit dara nga pare mu dee, nga dee, mu dee. Ah, xëccoo ak nit suuf balaa diwén mu daal di dee. Nit ñi dañuy wax ne suuf kenn du ko xëccoo, ku ko xëccoo balaa diwén ku ci gën a oyof bopp dee. Man d'accorduma loolu. Suuf rek boo ko doon xëccoo fii ba 100 at te defuñ si lu bon mënulaa rey. Waaye dafa am si ñaar ñi koy xëccoo ku cay def lu bon, koo xamante ni ka nga xam ne moo ca gën a nooy bopp bu bàyyiwut dafay dee. Waaw, wala nga merel nit rek bëgg koo yàq rek, bëgg koo rey. Façon yii si lañu korte ni korte yi gën a gaaw ci pite cenci, ci yii lañ koy jaaree, ci mbiram jalang lay doon. Mbiram jalang la de. Waaw, mbiram jalang lay doon. Man maa la wax lii, man maa la wax lii. Waaw, gis nga tey jii.